Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si talaata gi yem ak 31 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Defere nañu ñaari agent de santé wu l'hôpital Mame Abdou Aziz ga ñu tegoon loxo rek ci mbirum lakk ga fa amoon, daañu ci delsiwaat. Mbirum liir ga ñu suul ca Cambérène, ñu di ko waxtaanee ba si yëpp, daañu leen faram fàcceel leeral ya ñu ci am ci digg xibaar yi. Looti Ba ma ñu doon tudd ci mbirum Hiba Thiam ma fi ñàkkoon bakkanam ci anam yu doy waax, takk der yi dal dinañu koy tegaat loxo ñeel geneen mbir, daañu leen ko xamal. Daañu ñëw itam ci tolluwaayu montre Marième Faye Sall gaskan wi waxtaanee ba si yëpp. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne nag, mbokk yi, ngeen taxiru as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Takk der ya ñu dénk l'enquête ba ñeel liir ba ñu fekk ñu faat ko, dugal ko ci saak, suul ko ca plage Cambérène, am nañu suspect bu njëkk. Bu nu sukkandikoo ci Libération, kooke nag ab waay la bu ay atam sori loola. Témoin yu bari wax nañu nag gis nañu ko ba muy suul saak bi ca plage Cambérène. Ay simili si kanam gannaaw ba mu demee la ñu xam la mu doon fa suul. Police nag a ngi ci ay tànkam di leeral ne rek xibaar yi ñenn ñi jot a joxe ci mbir mi amul, ndax liir ba daggate wuñu ko, nemmeeku ñu itam benn gaañu gaañu ci yaram wi, ni ko journal bi xamle. Ngir andi ay leeral ci lakk gaamoon l'hôpitalu Tivaouane ba 11 liir ñàkkoon ca seen bakkan, Division des investigations criminelles ga ñu dénk l'enquête bi dañu woolu woon Comité sénégalais pour la sécurité des usagers de l'électricité, ci gàttal ñu naan ko COSUEL. Kuréel ga nag jébal nañu takk der yi seen rapport, di leen xamal ne rek ab court circuit moo wundu kawteef ga. Libération di xam ne ni COSUEL biral na 12 mbir yu jaarul yoon rek ci installation courant ga ca service de néonatalogie ba liir ya newoon. Bokk na ci yooyee nag ñàkkub schéma électrique ba, câble ya jaarul yoon, coffre électrique ga ñu toppatoowul, ay câble disjoncteur yu yemoowul ak rek ñàkkub dispositif anti-foudre, doole ci rek coffre ga méttee lijjanti. Traoré diwaanam la ko takk der yi jàppee woon foofe ca Maris, fekkoon ci moom 1 kilo wu yàmba ak lu tekk. L'enquête ba xamle woon na ni rek moom Traoré njëkkoon nañu ko teg loxo ba tegoon ko daanu 2 atu kaso ngir lu ni mel. Ci korite gi la ñu ko gracier woon. Ba mu génnee kaso nag, mu duggaat ci njaayum drogue mi ba gox ba yépp xam ko ci moom, ni ko Le Soleil di xamle. Ba ñu ko taxawalee nag ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, mu xamal leen ni Kaolack la ko jëndee, doo di ko andi fi rek ngir jaay ko. Représentant procureur ba nag biral 4 atu kaso ci moom. Mujj gi nag moom Traoré mi nga xam ne atum 1986 la juddu, 3 atu kaso lay tëdd ba noppi fay 60 000. Ñeel élection législative ya ñu dëgmal 31 ci weeru juillet, 8 liste candidat le ministère de l'Intérieur validé. Ci biir loolu nag dañu rejeté liste suppléant bu kuréelu Benno Bokk Yaakaar ak liste titulaire kuréelu Yewwi Askan Wi ngir la ñu yemoowul ak yoon ya code électoral bi tëral. Bu nu sukkandikoo ci rek arrêté wu ministère de l'Intérieur ga ñu fësal altine, ya ñu validé moo di rek kuréelu Bokk Gis-Gis Liggéey, kuréelu Naataange Askan Wi, Alternative pour une assemblée de rupture, kuréelu Benno Bokk Yaakaar, Buntu bi, les serviteurs, Grande coalition Wallu Sénégal ak kuréelu Yewwi Askan Wi. Benno ak Yewwi nag mënees nañu saisir Conseil constitutionnel. Kawteef moo am ca village Mboyeen fete ci diwaanu Bambey, yàpp soxna moo fa naan lu bon nag rek ngir rek xaru. Niki noonu mu doon wëccu biir ba itam di métti, ni ko sunu naataango yi xamle. Ba ñu ko évacuer nag poste de santé wu Caxaar, mu mujj génnaat dina dibéer gi weesu. Soxna si di Faatu Yàdd nag am na rek borom kër ak ñetti bant. Gannaaw lu ni mel nag, gendarme yu brigade Bambey ubbi nañu ci l'enquête ba réquisitionné médecin légiste ngir autopsie ba. Dañu leen toppalaat bépp xibaar bu ci bawoo. Procureur u Ndar daal dina yóbbu kaso Loti Ba aljuma ji weesu ñeel conduite en ébriété ak mise en danger de la vie d'autrui. Moom la nag la ñu doon tudd ci mbirum ndem si Yàlla Hiba Thiam ci njëlbeeni mbas mi. Loti mi ngi juddu rek atum 1977. Guddik alxamis jàpp aljuma gi weesu nag la ñu ko jàpp, moom ak Thierry Armand mi juddu atum 1986, ci benn Ford Ranger double cabine la ñu newoon. Xibaar yi xam ne ni rek ci opération de sécurisation nocturne nga police Ndar doon amal ngir xeex ñaawteef la ñu tegee loxo Loti Ba ci national 2 bi. Anam wu bon wa mu doon dawalee rek moo ñëwloo takk deri ci moom. Ba ñu ko gaare loowee gannaaw ba mu mandé, Loti dafa wéy rek di naan sàngaram ci oto bi moom ak xarit wi, ba noppi rek xamal takk der yi ne lu ko neex lay def, di yuuxu takk der yi, xamal leen ni rek tiitul dara te day ñibbi këram lu yàggul dara. Gannaaw ba mu wootee ba noppi, yemu ca nag mu rek génneel leen feteel. Noonee la ñu ko yóbboo commissariat central lu Ndar. L'enquête ba ñu dénk ko commissaire Mame Diarra Faye. Ba ñu ko dégloo moom Loti Ba dafa weddi rek tuuma ya, moom dong la ñu wanaleeg procureur ba aljuma. Ba ndëgë ni nag mi ngi kaso dina gandiku procès ma. Kawte fi tam daal di woon nay am altine yi démb gi ca quartier Tali bu bees ca Touba. Xibaar yi ñooy xam leen rek waa jile di Jaañ di woon raxaskatu woto, courant moo ko maas mu ñàkk bakkanam ci saa si. Gannaaw saytu ba ca élément yu commissariat wu Ndamatu amal nag, la ñu yóbbu néew bi ca morgue l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. L'enquête ba ci police ubbi mi ngi topp yoonam. Lakk ga amoon ci waawoon gannaaw la ca xew yépp nag dikk ma ñu dénk l'enquête ba tegoon nañu loxo rek altine gi weesu Cheikh Diop may directeur des ressources humaines ba. Waaye Libération del si ne di xam ne ni rek dina nañu garde à vue moom Cheikh Diop. Ñaar ñi le nag di infirmière ba ak aide infirmière ba, ña nga di leen toppee délaissement d'enfant dans un lieu solitaire ba mu jur la ñu dippee mise en danger de la vie d'autrui. Sage femme bi nag Awa Diop ak aide infirmière ba di Kumba Mbodj defere nañu leen talaata gi ca kanami procureur bu Thiès. Ñaari agent de santé wu l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy bu Tivaouane gile ña nga leen téye rek ngir l'enquête ba ñeel lakk gaamoon rek ba 11 liir ñàkk ca seen bakkan. Mamadou Wuri Ba ak Ismaïla Diallo ñoo duggoon ci Institut Pasteur bu Ndakaaru doon fa sàcc. Bu njëkk ba rek ña ngi ko amal 10 fan ci weer wi, ñaareelu yoon ba nag 17 fan ci weer wi ba tey. Si l'hôtel ba takkaloog institut ba la ñu doon jaaxe. Élément yu commissariat au Plateau ña ngi leen jàppee rek ci l'hôtel googu ñuy tabax te pareegul. Fekk kenn ci ñoom ma nga yoroon sacoche ba bokkoon ci la ñu sàcc. Ba ñu ko weddee nag, ñu tegal leen image caméra de surveillance yi. Ñu ni 10 fan ci weer wi ay boori 15 heures la ñu repéré bërëb ba, mu fekk leen rek plage, waaye daal ci guddi gi la ñu fa dugg, jël fa ay ordinateur portable, ay téléphone ak yeneen i jumtukaay. Nangu nañu it ne duggaat nañu fa ba su 17 fan ci weeru mai, jël fa rek 60,000. Ñu xamal l'enquêteur yi ne Abdou Thiaw moo di seen receleur, ma nga nekk marché Colobane. Ba takk der yi duggee ci téléphone Ismaïla Diallo nag, ñu gis waxtaanam ak Abdou. Ismaïla naan ko rek da koy jaay ordinateur portable. Démb nag ba ñu leen taxawalaatee ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, dañu weddiwaat di wax ni rek takk der yi dañu leen doon xoqatal. Àttekat ba teg na ci seen ndoddu 2 atu kaso yu ñuy tëdd ba noppi rek fay 10 million ñeel dommage ak intérêt. Guèye ab plâtrier la, juddu at 1989, am ñetti bant. Enquête moo ñuy xamal ni rek Guèye da daan bëggoon ni colonel la ci administration pénitentiaire. Dina xaate def ko ab soxna su di rek dëkkandoom ca kër Ndiaye Lo. Gannaaw ba ñu tëjee doomu soxna si ca kaso ba, mu bëgg koo jëlal koppar yamu ca nag mu doxaan soxna soosu nga xam ne dafa nekk ci buumu sëy, di ko yónnee ay audio, ay vidéo ki nataal yu desee teggine. Mu ne ndaw si na ko jox 20,000 mu wutal doomam ja avocat, laajaat ko yeneen 20,000. Soxna si Ndiaye loolee jaaxal ko lool, rawatina rek liggéey mës koo wax ni rek section de recherche lay liggéeyee. La ñu di ko toppee mi ngi yemoo ko tentative d'extorsion de fonds, usurpation de fonction ak diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Teg nañu ci ndoddam 2 at yu muy tëdd 3 weer ya. Xabaar wu tiis loolu moo fi wàcc ñeel génnu dina Hamdine Racine Guissé, ne woon secrétaire général Union pour la démocratie populaire, di ab ancien parti politique ñu sampoon ko atum 1989. Hamdine altine démb gi la wuy ji boromam ca Yoff. Ne woon na it directeur u département institut bu UCAD, jotoon liggéey rek ak Landing Savané, Mamadou Diop Decroix ak professeur Malick Ndiaye. Hamdine Racine Guissé moo di bàyyu Abdoulaye Mamadou Guissé, may secrétaire général parti politique Mouvement culturel pour le salut du Sénégal, Fulla ak Fayda. Dakar Buzz ngi bokk nag kar ak waa këram, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Seeni nataal la ñuy tasaare fépp ci réseaux sociaux yi jamono jile, moom jiitu réew mi Macky Sall ak soxnaam sa première dame Marième Faye Sall. Couple présidentiel gi nag mbégtey neen la ñu fësal ak jonge gu rëy gu leen askan wi foogeewuloon ci jëf ca bërëb ya ñu newoon. Njëgu montre ga première dame takk nag, ñu bari yey nañu ci yàbbi. Ab site moo ko fësal di xam ne ni ma ngay jar 20 350 euros, yemu rek 13 millions 368 mille 565 ci sunu koppar. Mariage gu rëy la ñu ko defal ba su 9 fan ci weeru avril gi weesu. Moom Amina Sall nag dal dinay tas ak borom këram googu di Mbàkke Mbàkke ba. Sëy ba nag weer ak 10 fan dong la toll, ni ko rek xibaar yi di xamle. Gannaaw ba ñu ko invité ci émission Sama Sénégal, jaamaan jéggiwu ca benn yoon célébrité yi def xew yu rëy demuñu ca noppee daal di tas. Nee na nag la war a topp ci mariage royal mooy toog ci sëy bi, ndax rek jaru ko bu dee ne da ngay def xew mu rëy ba noppi doo ko sëy ni mu waree. Teg si nee na rek teral jigéen wane ko lu baax la, waaye daal am na mariage yu nga xam ne mooy gën a simple te ñooy gën a yàgg. Yaya Jammeh ma fi ne woon président wu Gambie la nguur ga fas yéene taxawal ca Cour pénale internationale, di ko toppee violation grave des droits humains, torture, viol ak la mu reylu rek 50 nit yu bawoo Afrique de l'Ouest bëggoon dem Europe. Fi mu ne nii nag justice américaine saisir na résidence privée ba ñu xayma rek koppax ga ci 3 millions dollars ak lu tekk, féete ca Washington. Ñuy wax ni rek ci corruption ak luubal la ko amee. États-Unis dañu nar a jaay kër ga nag, nañu ko xamle ci ab communiqué wu département de la justice. Si ab communiqué gu ñu fësal, kuréelu Farba Ngom bay andi ay leeral rek ci koppar 850 millions yi ñuy wax ni dañu ko sàcc këram. Weddi nañu loolee nag, di wax ni dañu bëgg yàkkal député maire bi dong. Métti lu nañu nag la presse bi joxe yile xabaar te laaju ñu Farba Ngom ma mu soxal. Nee nañu nag complot rek gu ñu teg seen mentor bi. Teg si xamle nañu ni nag da yoon dana ca am wàll. Ñañu di ca dut baaxam nag di ay adversaire politique gu maire bi, ndax rek la tuuma ya jip gannaaw ba mu amalee tournée internationale remobilisation des forces vives bu Benno Bokk Yaakaar, mu jiite woon délégation ba ci Afrique, ca Europe, Amérique ak Moyen-Orient. Njoon mile ak belle-sœuram bi dañu ne woon rek ci seen.
Woto bëggoon romb yeneen ñaari woto, faf andi fa accident gu metti. Ñetti nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti lool. Kenn ci ñoom sax defal nañu ko ñetti opération chirurgicale. Loolee firnde rek na accident nga doyee waar. Njonn ma ne woon ci woto ba nag, jabaru magam bi ak seen ñaari doom ya dara jotu leen. Accident nga amee woon rek ci tali Mbuur bi. Ña ko fekkee di wax ni njoon dawalul woon, waaye daal ab soxna moo doon dawal. Waaye nag moom njoon dañuy xër rek ne moo dawal woto ba, moo waral accident nga te yanu na lépp. Avocat wu victime ya nag di laaj 7 million ñeel dommage ak intérêt. Dakar nañu àtte ba 7 fan ci weeru juin. Waa jile sant si te fësaluñu turam, dañu ko taxawal ca baaru tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru, di ko toppee sàcc. Teg nañu ci ndoddam 2 atu kaso yu muy tëdd 3 weer ya, ni ñu ko xamle rek ci procès verbal gi. Bésu 24 ci weeru mai, ay boori 9 heures, ci la receveur tata gi ba woon rek Bourguiba gis ne si dafa rek sàcc téléphone beneen passager te kooku yëgu ko. Receveur bi nag daal di def signe borom téléphone bi ngir laaj ko ndax mi ngi ak téléphone am ba léegi. Noonu nag ñu yegg École normale supérieure, waa ji si daal di gaawantu di wàcc, receveur ba ak passager téye ko, mu delloo téléphone borom. Ci kanam àttekat ba nag, moom si dafa weddiwaat loolu yëpp, di wax ni newuloon sax ci benn busu tata, ci kaaru Njaga Njaay la newoon. Teg si ni leen rek du receveur, waaye apprenti ba moo wàcc doon ko laaj téléphone. Tàggat yaram lañu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, Sénégal duñu mujjee déplacé wu ngir jouer rek seen ñaareelu jongante wu éliminatoire bu CAN 2023 bi. Rwanda ma ngay dalalee gaynde Sénégal yi ca stade Maître Abdoulaye Wade. Fédération rwandaise bu football moo joxe xibaar wi ci ab communiqué. Rwanda dana am rek jonganteem gu njëkk ci Afrique du Sud alxamis bu 18h jotee. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.